لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu wa sallama ala nabina almustafa alkarim, salawatullahi alayhi wa salaamu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki Ruuxul Adab TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak taysiir ak sutura sax dàkk, di ko sàkku ci yéen. Yàlla muy borom te kum ko defal nga am ko, yal nañu boole jàmm. Su ko defee ñu ngi jël na ak ziyaar gi nag di ko teg ci loxo wala Ustaas Seydi Pa Muxtaar Diouf, hafizahullah waraa, mu joxoon ñu ko mboolem ko xam ne rek yaa ngi ci kër gu mag sell gi, ci sang yi góor yi ki jigéen ñi ak fu ñuy waaye man di dégloo. Nara dellu siyaate yéen na ci kitaabu Sayrul Qalbi bil Mustafa al Hibbi ila hadrati rabbi bu Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Ñas. Ñu ngi taxawoon ci waxam jum ne: waxatatu amdaari sama wa muntaha masiril mala ali suruq diyaay. Mu ne yéen amat mu doon tagg yéen amat alayhi salaatu wassalaam, di tagg Madinatul Munawwara, barab yi màgg yi sell ya. Mu ne mooy mahataab xoolu waaye ñooñ asamaan, mooy doytalu doxab ñooñ melaw axlaa aleer ga fenk na foofe. Falaa yéen ab diir nag safa sell na waxtu yi sama waxtu ba baata mu fanaan mu amali sama mébét xariban di aji jege. Bal xaasimi yi bëgg imaam Haashimi yi xisaa yi mooy sama dund. Mu ne ab diir nag sama waxtu wi daal di sell te barab yi màgg yooya. Mu ne ma mujj nag sama mébét nag daal di jege. Man nag bëgg yonent Yàlla alayhi salaatu wassalaam dëgg-dëgg mooy sama dund gi le. Waxoon na ko mooy sama lekk, mooy sama naan, foofu akli wa sharabi. Kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ak dundam. Te xam nga yonent Yàlla alayhi salaatu wassalaam nag mooy qutul arwaaxi wal qulubi, mooy dund ak xol yi ak dund ak roxo yi. Loola sikk nekkut ci. Moo tax mu ne fala ayeen ab diir daal safa sell na waxtu yi sama waxtu yi baata mujj na mu ëmmali sama mébét qariban di aji jege. Abul Hashimi bëgg imaam Hashimi xasaa yi mooy sama dund. Tara daa gis na xandaqal maahi gasak ay pax pax yooye, maanaam ca xandax maahi dalaali ki aji faar réer bi foofa ixtifa la nëbboo du jël kufri lëndëm ak kéeféer wala hawa ak bànneex wa kulla ana ak bépp ab musiba. Mu ne daa gis foofa xandax ak maa yi dalaali. Xandax mooy ay pax yi nga xam ne moom la Yonent sallallahu alayhi wasallam gasoon di ko défendre Madina bi nga xamee ne kéeféer si daal di neen ko song. Mu ne foofa kat ca la lëndëm ak kéeféer ak topp sa bànneex ak mbewte daal di nëbbatu. Alaalo am naa wuqufan ak taxaw qaadiyan bit ma aji toroxlu mu te addiban ma aji am tegginu ma aji tegginu amaamal imaam yi ci kanam imaam bi nga xam ne alxarmi mooy sang bi wata moom sifaay mooy sama saafara. Mu ne man de am naa ak taxaw nag, taxaw goo xam ne maa ngay toroxlu, maa ngay jàpp ak teggin ci kanam imaam bi nga xam ne mooy sang bi mu yonent Yàlla alayhi salaatu wassalaam, te dëgg-dëgg mooy loola mooy sama ak saafara. Waqaftu taxaw naa nag amaamal xaashimi ci kanam imaam xaasimi musallin maa ji julli li rabbi ñeel borom sama waaw baani mu dikkal ma kamaalul anaa i mat ak ndokk. Ma ne maa ngi nii taxaw naa nag ci kanam yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam Maa ngi julli ñeel sama borom. Ay waay, matak ndokk dikkal na ma. Waqaftu taxaw naa amaam alxaashimi ci kanam imaam alxaashimi, musalliyan maa ji julli rabbi ñeel sama borom, fa wafaani mu dikkal ma nag kamaalul anaa yi matak ndokk. Usalli maa ngi julli, amaam yi nekk na kanam sama alxaqu dëgg te muy Yàlla, jalla màgg na jalaalo ak màggam, waqal fii ak sama gannaaw, imaamil aasimi, imaam aasimi nag bi isaa yi mu ngi ci sama pegg. Alay Seex ne maa ngi julli te Yàllaa ngi nii nekk sama kanam, nekk sama gannaaw, yonent ma alayhi salaatu wasalaam nag nekk ci sama pegg. Muy beyti boo xam ne nag beyti bu naqadee firi la, ay bu nu sukkandikoo ci al ustaas Seydi Ibrahim Mahmoud Diop al marhum, nee na beyti bi dafa am ab sabab, maanaam beyti bi ku demut ba ca place bi rawda yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam dégg ko dafay xaw a jafe. Mën nga jàpp sax ne ay cax la nga di ci indi yeneen, waaye fekk ne bërëb ba nam tëddee, boo taxawee di julli position bi nii rek la mën a tëddee. Ala ay haalatin mahma yakun min amri. Ixwaanuna al aizza, moo lay Seex ne usalli maa ngi julli amaam yi nekk na sama kanam al xaqu dëgg, jalla màgg na jalaalu ak màggam, waqal fi ak sama gannaaw, bi maanaa Yàllaa ngi nii sama gannaaw, mu ngi sama kanam, kooku moom sikki nekku na ci Yàllaa ngi ci kanam, mu ngi ci gannaaw. Waaye imaam yi sama imaam nag alxaasimi, imaam xaasimi bi isaa yi mu ngi nekk sama pegg. Malaazi sama wéeruwaay, bi maanaa yaa malaazi Abdallah, e yow sama wéeruwaay Abdullah sayida xalqihi, mi nga xam ne yaay sang mbindaa faa koon Yàlla yi, ataytu dikk naa, wa tadri te xam nga maa taraktu la banaa ko waraa yi sama gannaaw. Mi ne yow sama wéeruwaay Abdullah, mi nga xam ne yaay sang mbindee faa kooni mbindee fi Yàlla yi, man maa ngi nii dikk naa, te yow dëgg-dëgg xam nga li nga xam ne bàyyi naa ko sama gannaaw nag. Kon kay jaru sax ma fi nekk di tudd samay mbir wala tudd la ma ba sama gannaaw, jaru ko ndax yow xam nga ko. Malaasi e yow sama wéeruwaay Abdullah, Abdullah sayida xalqihi, yow sang mbindaa fi Yàlla yi, ataytu dikk naa, wa tadri te xam nga maa taraktu la banaa ko waraa yi sama gannaaw. Basal laajal xaaliqi aji bind sama tafrija kar bi mu yërale sama njàqare, wa kar bi man ak njàqare ka nga xam ne taallaqa xajuna biyee ci man, nii naka man baay baridu rajaay maay postu yaakaar. Mu ne laajal sama borom mu yëraleel ma samay njàqare, mu dimbale ñu ak njàqare képp koo xam ne xaju na ci man, ndax man baay dëgg-dëgg maay postu yaakaar yi. Xam nga Yàlla moom may na bépp jullit rek mbindaa faak ko ne yépp ñu ñaan ko ndax adooni astajib lakum, bu ngeen ma ñaanee ma may leen. Waaye nag laaj gi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di laaj bokkut ak ñu ko ñeneen ñi di laaj. Moo tax bàyyi sàkku ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam mu laajal ko boromam, mu yëraleel ko ay njàqareem ak njàqareem ka aju na ci moom. Bàyyi na ko man maay baridu rajaa, maay postu yaakaar, ndax postu laa boo xam ne gaa yi seen yaakaar yépp ñu ngi ko fa dugal, kon man postu yaakaar laa. Am na feneen fu ma waxoon ne nii baridu sirri maay postu mboot, fii mu ne baridu rajaa maay postu yaakaar. Est-ce que saxal kaamina xoor moo tax mu ne fasal laajal xaaliqi aji bind sama tafriija kar bi mu yëre le njàqare sama, wa kar bi man ak njàqare ka nga xam ne taallaqa aju na biyee ci man, ini naka man baridu rajaaye maay postu yaakaar. Cheikh Ibrahim ma sa fàtti topp mi, ma sa fàtti jullit ñi. Waxoon na ko ci beneen xasidaam ne fa haaji wa haajul muslimina axaltu alayka fa tibtu nafsa xoran musarmada. Samay soxla ak soxla jullit yëpp indi naa la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fajal ñu soxla yi, ndax soxla yëpp mi ngi fajoo ci yow. Rasulul suu bi ndawal ab giir la, ay giir la, ay pop, ab popun, ay popun yanta mun a ñoo xam ne xaskanoo neen li ahmadin ci Ahmad.
Wa hubbin ci mbëggeel, wa xlaas ak sellal, wa sidqin ak dëggu, wa walaay ak méngoo. Man de ndawal ay giir laa wala ay peuple laa ñoo xam ne ñooñu ñu ngi askanu ci Ahmadu, ànd ak mbëggeel, ànd ak sellal, ànd ak dëggu, ànd ak méngoo. Kon maa ngi nii dikk naa. Taadaahum defee na leen nag adaal anifati nooni diine anifa jahratan ci biral la xaaliqi jëm na aji bind sama shakwa ak tawat sabaha masaa masaa'i suba ak ngoon. Mu ne ah gaa ñooñ de nooni diine jii di lislaam daf leen a defee ci lu feeñ, ñëpp man cee teg bët, man cee duut baaraam. Kon nag jëm na ci aji bind sama tawat suba ngoon maa ngi tawat, ndax kat Yàlla rek leen mën tawat te mënoon koo ñàkk tawatal, comme suñuy soxla ci moom lay fajoo, dëgg-dëgg mënoon koo ñàkk fa tawatal. Mbokk yi, kon xam naa su ko defee ñu taxaw ndi fi lu ci rafet ci Yàlla la, lépp loo xam ne njuumte la ñu baal ñu jubanti ñu xam ne mu ngi jógee koo ci jàmb fa saadi bu xeebu gàtt lu mu xam doon jéem a firi waxu sangam Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Seen mbokk la, seen xarit Ousmane Ndiaye. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.